Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène. Combat am na fi diggante Robert ak Mbaye Guèye. Combat am na fi diggante Balla Gaye ak Modou Lo. Combat am na fi yu ëpp yooyu, waaye ci jàmm rek la mujj.
Ah, ca dëgg-dëgg, wax ji rafet na lool. Suñu papa, suñu maam El Hadji Mansour Mbaye, Siteu ak Papa Sow la réew mi yëpp di xaar dimanche 6 novembre 2022 ci Arène nationale. Mu war a nekk bés bu rëy, war a nekk fête ci biir réew mi. Moo tax nag waa Jàmbaar Production ne lamb ji, grand combat bi la ñuy jël daal di koy tuddee ki nga xamante ni moom mooy Alaaji Babacar Thiam, doomu Grand Dakar ak ñaari tali. Waaye nag waa Jàmbaar nee nañ duñu yem ci loolu kese, ndax bëri na ay combat yoo xamante ni dina am ca bés ba. Anaconda dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ngéwél, Ziza jàkkaarloo fa ak Gorel, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Sakal 2, Fils de Samsam jàkkaarloo fa ak Petit Lo, Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Thier Guy gi, Boy Notaire jàkkaarloo fa ak Caatu Piol, Max Mbergan numéro 2 ak Moussa Dioum numéro 2, Papa Samben ak Soulay Gaynde, Dees bu Parcelle jàkkaarloo fa ak Farba bu baax yaay. Jàmbaar nee nañu bu ñu tëggee rek dañuy bàyyi xel ndaw ñi, ndaxte dañuy jël turbine vert ak jaune daal di koy def 3000 francs, amateur rouge ñu def ko 10 000 francs, loge VIP ñu def ko 20 000 francs. Lamb ji nag en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk Sénégal, mën ngeen ko jëndee par Free Money, Orange Money wala par Wave. 2500 francs dong lay jar. Yéen ñi nekk ci Europe bi nag moom, 9,99 euros dong ngeen ko mën a jëndee. Mën ngeen ko jëndee ak PayPal, mën ngeen jënd ak seen Mastercard wala seen carte Visa ci seen affiche.com. Xam ngeen ko, miin ngeen ko te tàmm ngeen ko, ndax nee naa leen seen affiche
Xoolal ma géwél yi, waaye xoolal li ñuy bàkk, li moo di ndaanaan.
Papa Sow toog na ci plateau, maa nga fa, mu ne président baal leen Djily Seck. Papa Sow woo na ma téléphone ne ma: "Père, dañoo bëgg ngeen baal Djily Seck mu ñëw tëggal si ndax làmb ji neex." Benn yoon, ñaari yoon, ñu ne ko non, ñu ne ko non, Pape Djily lañ ko suspendre. Tontu bu njëkk bi loolu la. Waaye nag xam nga ñu toog ba mardi ou lundi, écurie Lansar bind. Xam nga baal dafa am yoon, demande de grâce dafa am yoon. Écurie bi bind, Djily ci boppam bind avec un style professionnel. Kooku bindal, xam naa ne c'est un technicien du droit. Bind bu leer nañ: "Maa ngi jéggul, damaa juum, dootul amati, daa bëgg ngeen baal ma." Écurie bi bind na, moom bind na. Ñu toog aussi war ko étudier. Kilifa gu mag wooñu ñaan njekk koo xam ne Sénégal fii ku mu jàkkaarloo ñaan la nga may ko, ku mu jàkkaarloo ñaan la nga may ko. Xam nga kilifa gi suma askan la, suma njaboot la, tooñ na, waaye sanctionné ngeen ko te muy dëgg, waaye bëggoon naa ngeen may ma baal ko. Ñu ne ko suba sax am nañu réunion, waaye sa woote bi vraiment ñun rafetlu nañ ko ndax suñu kilifa nga. Réunion ñëpp d'accord ne comme ñëpp bëgg ñu baal bi kilifa gi dugal ci làmmiñ, nañ ko baal, waaye nag nañ ko wooy wax ak moom. Jëli heure bi démb mu ngi fi, commission régionale discipline fii la toog, entendre ko, wax ak moom, dugal ko suma bureau, ma yeddaat ko ci kanam président écurie ak manager Siteu. Mu am kersa lool, mu am kersa lool. Xale bu yaru la, gis nañ xale bu dal bu yaru, mais erreur day am. Loolu moo tax ñu baal ko, waaye Djily moom ñëpp bëggoon ñu baal ko. Ñun nag nekkuñ fi rek dëkk fële, population nekk fee. Mais léegi dañuy seet li ñu jox, moo tax ñu wax ci biir texte ma leen un règlement dynamique li ñuy defar. Bu ñu demee muy def ba nit ñi bëgg ne nañ seet naka lañ ko améliorer, dañ ko yokk ci lu positif. Li foog naa ne nekkul loo xam ne c'est dafa négatif. Comme moom jël na décision ba jaraloon na ñenn ñi sax, xëy na ñu ne ñoom bu ñëwul làmb ji du neex, jarul ñuy ñëw ñoom itamit. Te kii dañ ko war a encadrer, le promoteur de la journée. Dañ ko war a dimbali. Lépp loo xam ne mën na fexe ba mu am réussite ci làmbam, ñu seet ko ci jàppale. Su fekkee loo xam ne suñu texte mun nañu ko permettre. Parce que làmb ji nag il faut ak tànk kanam la am, amul tànk ginnaaw. Dama ne règlement yi, làmb ji dina avancer.
Mais avec suñuy règlement nag, loolu mooy dëgg. Xam nga jënd licence, xam nga li mu tekki? Kaay dugg fii direction administrative, dem ci njàmme, dama bëgg licence promoteur wala manager wala licence mbër. Loolu li mu tekki mooy acte premier bi ngay posé, nga ne man d'accord naa ak seen texte yi ak seen règlement yi, jaale ma licence, bokk ci li ngeen def. Loolu mooy signification.
Effectivement.
Bu fekkee ne d'accord ci, waroo jënd licence, toogal sa kër, nekk ci la nga nekk, ñun ñu nekk ci lu ñu nekk. Mais munoo ne bokk ne boo d'accord naa tey bi am licence bi, téye ko, suba nga joggi licence bi. Non, du ko nangu jamais. Ku ko ci def, dañ jàmmaarloo yow. Clair, bu ñu léser kenn, mais règlement yi nañ ko respecté. Ku ci am loo ci ñaxtu, bindal. Ku bind ñu tontu la, ku bind ñu tontu la. Soo bëggee ñu recevoir, ñu recevoir. Lu ngeen xamul yéen presse bi, premier face à face Balla Gaye Boy Niang, Boy Niang laal na Balla Gaye, Balla Gaye bind na CNG ne damañ face à face te dañ ne kenn warul laal sa morom, te suma adversaire laal na ma, ne mu ngi koy ñaawlu. Ñu tontu ko lettre, ñu ne ko wéy, d'accord, texte yi daf ko regretté, ñu ngi saluer yow sa initiative nga bind ñu pour signaler ñu, wax ñu ko, mais xamal ne loolu dañ jël ay motuwaay bi, loolu dootul am. D'abord te ñun tere nañ ko, moo tax ñu génne ab circulaire tere ko ci. Xam nga loolu mooy dëgg. Balla Gaye toogul foofu def cëfër cëfër leneen, mais dem na këram, bind nañu lii, vraiment constaté naa ko te man lii yéen a ko tere. Effectivement, àdduna noonu lay demee. Remercie ko nag ci esprit ba mu am ba def loolu. Alors donc loolu moo nekk ci kaay tëggkati Siteu bi. Ma bëggoon ñëpp ñu rafetlu loolu, ànd ci ba pare yeddaat nit ñi. Dem na jox ko ne gi ne ko nag yow da ngay bokk ci ambassadeur de la paix yi, jàmm gën yi, day wax ak ñoom, faut communiquer avec, da ngeen di wax ak ñoom. Waaw, da ngeen di wax ak ñoom. Moustapha Senghor Siteu aussi, la mu defoon, la mu waxoon ca plateau ba, woo na ma téléphone, jéggul. Waaw, jéggul, mais dafa juum, xamul sax la moo ko emporté bi mu waxee noonu, mais loolu nekkul ci coobare. C'est pour dire que combat bii, ñaari mbër yi, ku ci nekk dañ kaa bëgg. Suñ ko bëgguloon, duñ jël seen téléphone woo ma. Ku ci nekk woo na ma pour rek ñu jàpp ci pour que mu am. Donc ñoom ñaar ay naataangoo lañ, ñeme nañ te bëgg nañ ñu mu bëri ci jàmm. Donc je crois que dafa rafet yéen ñi aussi ngeen accompagner ñaari mbëri ci loolu dans la communication, accompagner waa promoteur pour une réussite. Daaw moo tëggoon Franc Sow, gis ngeen li fi amoon, macha Allah. Bii mu ñëw dugg ci combat boo xam ne am na histoire. Donc il faut que ñun ñëpp ñu jàpp, accompagner pour làmb ji jëm kanam.
Merci.
Autre question?
Merci.
Président, ñu ngi lay ziar bu baax la dégg. Merci. Man la Yatma Sene News.
Seen?
Sene News.
Ay Sene News, yooyu seen yooyu. Yatma comme Sene News.
Yaat ba borom Saint-Louis.
Man benn question rek laay posé. Muy si diggante Papa Sow Siteu si seen ñëw. La fois passée, seen premier combat bi, Papa Sow dafa jógee Parcelles ñëw jaaree rond point. Te supporter Siteu la nekk alentour bi. Xañ ko pour mu ñëw. Pour éviter loolu aussi, yenn disposition ngeen jël? Papa bu ñëwee, est-ce que mënuñu ko bàyyi mu duggee porte bi, Siteu duggee porte bi? Loolu si c'est possible tamit, ñu question la rek bu may laaj, parce que sécurité bi moo tax may wax. Parce que booy dañ doon sànni xeer, di ko xatal pour mu dugg. Siteu aussi buy ñëw ak moom muy àndal day xaw a doy waar. Léegi est-ce que jël ngeen ay disposition yooyu? Merci.
Alors merci beaucoup. On a pris des dispositions. Déggoo li ma wax, ma ne Siteu danañ ko daanaka escorté depuis këram bi ci arène nationale bi. Papa Sow aussi noonu. Li ñu leen wax rek mooy ku nekk da ngay jox sa itinéraire, maanaam fii lay jaar, boo ne fii lay jaar, dañ la escorté. Xam nga li ngeen xamut mooy gis nga à chaque fois que mbër mi jógee këram, te nag nañ sant suñu borom, amul benn sport au monde boo xam ne waa ji day dem pour jongante ji, mbooloo topp, amul fenn.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène. Combat am na fi diggante Robert ak Mbaye Guèye. Combat am na fi Diggante Balla Gaye ak Modou Lo, combat am na fi yu ëpp yooyu, waaye ci jàmm rek la mujj.
Ah, ca dëgg-dëgg wax ji rafet na lool. Suñu papa, suñu maam El Hadji Mansour Mbaye, Siteu ak Papa Sow la réew mi yëpp di xaar. Dimanche 6 novembre 2022 ci arène nationale. Mu war a nekk bés bu rëy, war a nekk fête ci biir réew mi. Moo tax nag waa Jàmbaar Production ne lamb ji, grand combat bi la ñuy jël daal di koy tuddee ki nga xamante ni moom mooy Alaaji Babacar Thiam, doomu Grand Dakar ak ñaari tali. Waaye nag waa Jàmbaar nee nañ duñu yem ci loolu kese, ndax bëri na ay combat yoo xamante ni dina am ca bés ba. Anaconda dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ngéwél, Ziza jàkkaarloo fa ak Gorel, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Sakal 2, Fils de Samsam jàkkaarloo fa ak Petit Lo, Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Thier Guy gi, Boy Notaire jàkkaarloo fa ak Caatu Piol, Max Mbergan numéro 2 ak Moussa Dioum numéro 2, Papa Samben ak Soulay Gaynde, Dees bu Parcelle jàkkaarloo fa ak Farba bu baax yaay. Jàmbaar nee nañu bu ñu tëggee rek dañuy bàyyi xel ndaw yi, ndaxte dañuy jël turbine vert ak jaune daal di koy def 3000 francs, amateur rouge ñu def ko 10 000 francs, loge VIP ñu def ko 20 000 francs. Lamb ji nag en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk Sénégal, mën ngeen ko jëndee par Free Money, Orange Money wala par Wave. 2500 francs dong lay jar. Yéen ñi nekk ci Europe bi nag moom, 9,99 euros dong ngeen ko mën a jëndee. Mën ngeen ko jëndee ak PayPal, mën ngeen jënd ak seen Mastercard wala seen carte Visa ci seen affiche.com. Xam ngeen ko, miin ngeen ko, ci tàmm ngeen ko, ndax nee naa leen seen affiche.com moo fi.